Ne nag Madiambal nee na ko mu génne patrimoine am. Man mi tamit wax naa la ko, Ousmane, sa déclaration patrimoine, publier ko, ñu xam yow ñaata nga am, très sincèrement.
Ndax da nga jàpp ne lu ni mel, bu ñu annulé woon amnistie bi, doon na gën a yomb ngir ñu mën a situer les responsabilités?
Mooy gën a gaaw. Lu wér te wóor, appel à l'insurrection moom Ousmane Sonko ko def, te loolu yoon da koy bañ. Képp ku woote révolte, maanaam ku woote révolte ba nit ñi wuy si la, waaw, ku ci dee yow a waay penda. Ousmane moo woote révolte de.
Mais amnistie bi dafa am lu ñu ci waxoon de.
Waaw.
Ñu ne sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques.
Waaw. Foofu ngay taxaw nag, sa rapportant boobu, phrase boobu ngay continuer, ngay taxaw, ñu wax ko, waxtaan ci olof maak yow.
Loo ci bëgg ñu waxtaan ci?
Demaat ci.
Se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques.
Loolu mooy lan?
Maanaam ci jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na fi.
Waaw, maanaam.
Diggante 2021 2025.
Waaw, fee yi ñu amnistie.
Bépp fee bu nga xamante ni xëy na li ko taxoon jug.
Waaw.
Dafa amoon mbiru politique la.
Waaw.
Dafa waaw, mbiru politique la. Nee na lu ni mel yooyu la amnistie bi concerné.
Yoolu la concerné. Merci beaucoup. Moo tax ñu war a ñëw ci problème moom Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Lu ci sa yoon yow?
Non, ci amnistie bi ci la sukk, ci moom ci la ko bëgg a dugalaale de. Est-ce que xam na ni amnistie bi.
Y compris celle faite par tout support de communication.
Merci beaucoup. Maanaam amnistie bi, ñi ko njëkkoon a, maanaam biñ ko, ñi ko njëkkoon a bind, maanaam daanaka ñoom boole woon nañ ci Sonko, mais biñ ko jubbantee, defaraat ko, tëgg ko, Sonko bokkatu ci.
Comme pour dire quoi?
Man bi ma génnee, man dem naa ba toog ak ki bind loi bi, dem naa ba toog ak moom, waxtaan, jox ko lii, ne ko bi nga koy bind lii, loo ci jublu?
Mën na la.
Mu expliqué ma lim ci jublu yëpp.
Ñoom la wax.
Dooraan loolu sax muy mooy expliqué sax, loolu mën naa ko teg à côté, mais lii ay français yu leer naññi la. Dañ ne bépp caay-caay gu nit defoon ci jamono boobu, wala musiba wala tooxi doona, moo xam da nga koo wax wala da nga koo jëf, crime wala délit, waaye nag ba nga koy def politique moo taxoon. Léegi foofu laay laaj Ousmane Sonko, moom bi muy tuum, bi mu naan Mame Mbaye Niang dafa jël suñuy 29 milliards, da doon politique wala alalu réew mi la gis ne da jël nañ ko? Mais foofu moo jar a taxaw de.
Lu tax ñu war a taxaw foofu?
Parce que dañ ne lépp lu di def te politique a tax bi nga koy def quand même.
Mais loolu amatul sax, parce que Sonko nee na
Non, yooyu yëpp waxuma ko de.
Sonko nee na élection bu munti am ci dëkk bi.
Dama ne Loolu yëpp parce que mu ngi wax gars yi, même ëllëg bu ci bokkul danaan man la neex.
bu ci bokkul moom la neex.
Sonko xam na ne du bokk, mais moo tax bu ubbil gars yi mi fenêtre pour bu bokkul wan leen ne maa bëggut a bokk. Da ngeen di xam gars bi fi muy waxee, dee leen déglu Youssou Ndour, nee na da ngay dégg lu mu waxul. Mu ngi leen di xamal ne même bu bokkul sax, après day ñëw ne leen xoolal man la neex. Nañ wax, xoolal penn affaire yi dafa clair. Moom bi mu naan Mame Mbaye Niang jël na 29 milliards, dégg naa juriste am yi wër ci plateau yi nag, les faux juristes là di wër ci plateau yi, nañ ma baal, nañuy wax dëgg.
Mais man Sonko su waxee.
Xaara xaara, foofu ma daane rek. Gis naa leen ñuy wër ci plateau yi, dañuy ñëw sax fii, ay borom kanam yu ndaw yeeg param weng yi ñëw ci plateau yi taxaw di wax.
Juriste bu kanam.
Xaaral rek, ay faux juristes la tuddee, ay faux juristes. Nañ ne Ousmane Sonko mën na réviser, mën nañu réviser waat procès parce que élément nouveau am na. Waxu leen dëgg. Gis nañ ku baax day wax dëgg. Ousmane Sonko, tant que demul gis document boo xam ne dañ cee mentionné, IGE moo ko génne, mentionné ci ne Mame Mbaye Niang mi jël na 29 milliards, mu bu indee document boobu dinañ ko réviser le procès bi.
Rapport yaa ngi ak moom déjà.
Non, yorul dara. Ousmane du la génneel benn këyit. Barki démb lan la wax? Nee na rapport boobu mu doon wax ci lañ jàpp Pape Malick Ndour. Ñun ba tey waxuñu Pape Malick de, Mame Mbaye Niang la ñu waxoon.
Xam nga lu tax man ma gëm ne Ousmane Sonko li mu wax démb, oui, man mun naa ko.
Gëmoo ko.
Non, xaaral, Ousmane Sonko nee na.
Waajoo koo gëm sax. Yow maa ngi yow ay wax nag, génnal ci lii nga ne.
De doo wax sa xalaat pare bëgg maa tere wax sama.
Yow xamante nañ ma ak yow.
Man Sa yaram.
Génnal ci lii nga ne. Yow li ma la wax, yow yaa ma gën a jàng. Yow xam nga lan ngeen di moytu.
Ousmane Sonko Waa, xaaral ma ñëw.
Man defuma ban.
Xaaral
Bu waruñoo nekk fii ñuy werante ci ay ak baatu français. Yow li nga fi liir dafa clair.
Waa, dama ne Ousmane Sonko dani élection bu munti am ci dëkk bi, bu ci bokkul moom la neex. Man la mun naa ko gëm. Xam nga lu tax fu ma ko teg? Législative yi passé bokk na.
Léegi yow liiral article 172, yónnee naa la ko, liir ko.
Article 172.
Liir, yónnee naa la ko. 179.
Article 182 nga ma yónnee.
Xaaral.
Article 182 nga ma yónnee. Waaw, article 100 L, article 179.
Waaw.
Ñu ne après le délai de 5 jours prévu à l'alinéa premier de l'article 179 S jusqu'à la date de prise de l'arrêté publiant les déclarations reçues, s'il apparaît qu'une déclaration de candidature a été déposée en faveur d'une personne inéligible, le ministre chargé des élections doit saisir le Conseil constitutionnel qui statue dans les 3 jours de la saisine sur la recevabilité de la dite candidature.
Dégg nga ko.
Si les délais mentionnés à l'alinéa premier ne sont pas respectés, la candidature doit être reçue.
Merci. Ñu ne ministre de l'Intérieur moom mooy saisir Conseil constitutionnel, n'est-ce pas? Jean Baptiste dafa bañoon, dafa bañ saisiru leen.
Looy wax nii ci bu Sonko déposé
Ñoom mooy législatif yi, ñoom Aïssata ñoo leen saisir te waruñu leen a saisir. Lettre baa ngi fi ak man, lettre bi ñu leen saisiré woon yépp maa ngi ko yor. Ministre de l'Intérieur moo waroon a saisir ne leen Sonko mii ak Barthélémy Dias mii waruñoo bokk. Mais ñoom keneen moo recours Barthélémy Dias, ñoom Aïssata recours Sonko. Conseil constitutionnel ne leen maanaam forme bi dama ko rejeté, dafa rejeté forme bi, duggul sax ci fond bi parce que amuñu ci sañ-sañ ñoom. Bu dee présidentiel nag, man candidat la, Penda candidat la, mën na maa def recours ci Penda.
Ak lu munti am daal, bokkoon na ci.
Waa xaaral na, dama lay wax rek la tax mu bokk laa la wax. Dama ne Jean Baptiste Tine bu joué woon rôle am dëgg dëgg dëgg, Sonko du bokk. Man xam nga toog naa fii, man leen Jean Baptiste Tine wóoluwuma ko. Ñëpp naan waaw, moom général la li. Man leen man wóoluwuma ko, xamuluma ko dara nag, sama xel moo ko wóoluwul, man wóoluwuma ko. Léegi nag lii daf may gën a jox dëgg parce que moom xam na ni Sonko am na condamnation définitive. Mais est-ce que xam nga ne Sonko moo tax Barthélémy Dias jàll? Sonko bu nekkutoon candidat, ministre de l'Intérieur day recours Barthélémy Dias. Mais xam na ne su demee def recours Barthélémy Dias, danañ ne ko hé, boole ci Sonko. Gis nga, élection locale bokkut ak élection présidentielle. Bu dee élection présidentielle moom, candidat yi ci boppam mën nañoo dóorante recours. Mais lii, ministre de l'Intérieur moo waroon a saisir Conseil constitutionnel, xamal leen ne Ousmane Sonko mi am na condamnation définitive le 20 le 4 janvier 2024, 2000 le 4 janvier 2029 lay doog a mën a dugg ci biir fichier électoral bi, ci lañ koy doog a mën a dugal. C'est illégal que Ousmane Sonko jàlloon ci élection yi, mais jàll na quand même.
Ah, loolu weesu nañ.
Xam nga loolu weesu na. Dama lay wax nag li tax mu jàll. Léegi nag élection yii ni ñu jëm, xam naa ne local yi mu jëm moom, Bamba Cissé xalaatul recours Sonko moom, waaye nag ña ngi koy xaar ci virage ba.
Ban virage?
2029 bu déposé, moroomu candidat am dina ko dóor recours, te boobaa Conseil constitutionnel dina ko seppi sànni ca bitti.
Morom candidat am ban?
Ñaata? Xanaa du moom kese doon candidat? Nee na candidat la. Bu déposé, ay moroomam duñ déposé.
Non, moom dani bu bokkul ci élection ci Sénégal gi moom la neex.
Waaw, dama ne moom maa ko défier, na ko neex ba mu dugal.
Yow koy défier?
Moom na ko neex. Damay bañ mu wut porte de sortie de. Ousmane, dajale say documents yëpp, 2029 ñëwal déposé ba xam ban magistrat moo am fitu jàllale sa candidature. Yow kan ban kan moo ñuy yeb ñun ba candidature Ousmane Sonko ñëw rek ak foo mën a ne. Dama ne même bu ñu jëloon Daouda Ngom miñ naan nijaayam la, dégg nga ma, def ko def fa teg ko Conseil constitutionnel, du jàllale Ousmane Sonko bu soobee Yàlla.
Ah, en tout cas mu ngi woote daal ngir ñu gën a mun.
Bàyyi boo mu jël ay kayitam lem ba jekk, topp ci ginnaaw Jomaay mii, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi ko.
Ah, moo Jomaay ndax mën si nañu ànd?
Ah, xaw ma de, waaye en tout cas daal loolu laa koy digal. Waaye lu wér te wóor daal, juridiquement Ousmane Sonko moom il est out, na seeti leneen.
Nee na problème am na, waaye jàppul ni problème yooyu war nañ leen war a mun a diviser. Démb tamit salle bi am na benn instant ñi fa nekkoon di yuuxu le président, moom mu calmer leen.
Non, calmer fan?
Loolu aussi ay acte la.
Mooy yow après la de yow Ousmane day def nay matt ëf yëpp moo ko organisé, yëpp moo ko orchestré. Ousmane yii mu nekk la war a génn.
Mais pourquoi tamit salle bi ñu war a yuuxu le président?
Non. Ne waa këram nag wax leen ne man génn naa, maa ngi ci biti. Si yii ñu nekkoon nañ ko teg fële, ñu yéem a xool yoon buñ jaar.
Waa ngeen napp gi ngeen napp waa kër Sonko.
Waaw, dama leen xamal ne wax leen man génn naa.
Yow loolu mun a.
Yii yëpp ñoom ñoo maanaam non lu ma leen dara, waa baax na ba ci kanam. Yii yëpp ñoom ñoo ko orchestré di def seen affaire gymnastique yi. Dama ne président Diomaye defatul dara ak Ousmane Sonko parce que comme réeroo nañ, munoo fal nit mu nekk sa premier ministre ngeen di réeroo quand même ci ay décision yoo xam dañ la war a sant nga def. Yow nga osé taxaw ne réeroo naag premier président ci ay maanaam ay décision yu muy jël moom.
Waaye Réeroo boobu waru leen war a mun a séparer.
Waaw, bañ a mën a séparer. Yow yaa jël koo xam ne dañ laa nommé ko nga ne sàcc la. Président ne la man moo ma doy, Gis nga Ousmane Sonko bu doon gor dëgg dëgg dëgg.
Ah, moo tax Cheikh Bara Ndiaye keroog nee na docteur
Non, bu ma tubb, bu ma waxal jaaykatu nebedaay yooyu suñu waxtaan ba gémmi ne xoolal, génneel ma ñooñu fële. Dégg nga, xoolal Sonko bu doon dëgg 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 ak ngoro ngi ci moom, xam nga nu muy def? Ba mu ne Jomaay ñii Eh, dimbali ma.
Cheikh Bara Ndiaye.
Ba mu ne Jomaay ñii ay sàcc lañ.
Yow c'est-à-dire
Waxaaral li bul yàq fi ma nekk. Buñ ne ñii ay sàcc lañ, Jomaay ne ko ñoo ma doy, dàquma ci kenn. Xam nga moom lu mu waroon a def? Ne yóot kayitam démissionné, ne ko man génn naa, du ma bokk ak ay sàcc ci benn bërëb. Nañ waxante dëgg quand même.
L'honorable député Cheikh Bara Ndiaye.
Yow.
Wala yow da nga xool sa bopp nga tolloo ak Cheikh Bara Ndiaye jëm.
Non, yow génnal ci yooyu, Penda.
Non, dama lay déglu tout le temps nga koy tuddee jaaykatu nebedaay.
damaa newul ci ay Sa waay, dimbali ma yow, bu ma tuddal ñooñu yow tamit.
Pourquoi nga ko tuddee jaaykatu nebedaay? Mais keroog nee na kontaan nañ ci docteur Abdourahmane Diouf parce que jàpp nañ ñoom dañoo war a topp ci ginnaaw.